Soxnaam sii ne ci kër gi dana nu mat léeg-léeg 20 nit te duñu sóoraale, waaye bu nu ñëwee tiim ñam bi dana léeg-léeg dina am ñoo xam ni booba jamono neexut sax, mën nañoo fanaan ci kër gi. Mu yaatu lool, yiiw lool, mën a joxe ñam lool, mën a fonk ay doxandéem, mën a fonk doomi jàmm. Man danaa xuloo Gaston ba ñu war a xeex. Bu ma ñëwee ci kër gi du ma nuyu Gaston, du ma ko tudd, ci moom laay ñëw mu tibbal ma ma añ ba sama heure jot ma léebu Gaston dem ñibbi. Barke Serigne Touba mi ngi nii Gaston. Loolu dafa yéem nit ñi, ñu ni li tax ma xam ne jigéen ji lii ma koy wax damaa bëgg sëñ bi xam ko, ndax tey da ngeen am loo xam ne lii si amut ci mu yow di Gaston amul kenn ku ko sa xeet mu sam ci tàgg bi. Sëñ Bamba ñëw tey seen kër, sëñ Bamba mu am ngërëmal Serigne Touba ànd ak njabootu Serigne Touba. Waxuma waxi ku daanu, waxuma waxi géwél bu dépasse, damay wax waxi ku Yàlla dimbale. Serigne Bassirou feral sama ndey ji ma jur sa jële sama maam Saalum indi ko, Yàlla dogal ma bokk ñi jëkk a dugg ci kër gi. Moom mii may waxal xam na ne jëkk maa jëkk a dugg ci kër gi, xam na ne damay wax lu ma fekkee la. Soxnaam si kera bañ ma ne ndey Anta sa maam Anta sa doom lañu jox Moustapha Mbaye, ma ne ndey Mare mën naa jur jigéen ju tàbbi ci loxoy Moustapha, ndax Moustapha ka ko ka tax ma xam ko laa xam. Jigéen du sa ndey di boot di fay, mbaa sa ndey di la boot di xuloog sa baay, doo tàbbi ci loxoy Moustapha Mbaye, ndax sëñ Serigne Moussa Serigne Bachir Serigne Moussa Bachir. Loolu laa wax Gaston ba ma yëgalee te booba takk amagul. Dama ko ni bu dee suba nañ ko def ci ngoon, bu dee ngoon nañ ko def ci suba gi. Ma ne ko kooku ngay jox Moustapha, joxoo ko Moustapha, Cheikh Moussa nga ko jox. Loolu laa la waxoon nga Salif, kii mën naa am doom ju tàbbi ci say loxo Mbàkke, ku muñ la, ku am ab yar la. Xam nga ni kii toujours mu dugg ci li xóor, waaye ki yoonam du ci. Doomam yi yar na leen. Waaye sëriñ bi jaay. Benn taalibe du ko seen tiit, du seen benn taalibe mu tiit.
Moom mooy suñu lépp, moom mooy suñu génn, suñu mag, suñu xarit, suñu baax bu la jàppee bàyyi ñi ngi ko àndal ñëpp ba dara tul daal la mu ànd ak ñoom baax ñaanal la ndax yàgg am na njëriñ lool ci réew mi.
Yàlla dogal ndey Mari mi yaral Gaston li mu njëkk a defal Gaston moom ndey yaral ko njabootam ndax makan mee doonatul gone, waaye man mii du ma jàppanteel Gaston ba makan dugg ci, Pape Xaali du ci dugg, Amet du ci dugg. Yar na leen ci diine, yar na leen ci maandu, yar na leen ci amut benn doom bu Gaston jur booy dajeel ci mbedd Ndakaaru yi amut, te man du ma toog duma noonu. Kon la ma la waxan keroog ba ngeen mënee ku ñu wax Moustapha Mbaye bokk ci njabootu Serigne Moussa, Serigne Moussa Moustapha, ma ne leen, ma ne ko man nga am doom ju tàbbi ci loxo yooyu, loxo yooyu bu fekkee ni bii da nga doon naqaral Gaston sa doom du tàbbi ci loxo yooyu, ndax ci loxo yi Serigne Moussa la tàbbi, tàbbi ci loxo yi Moustapha Mbaye. Kon yàlla na ngeen muurloo ngan gi war ku muñ la, ku yaatu, ku muñal Gaston. Gaston yi taxawu na njabootam ñoom ci moom nag ñi mu bokkal ndeeg bàyyi li ma ko xamal xamal. Soxnaam sii ne ci kër gi dana nu mat léeg-léeg 20 nit te duñu sóoraale, waaye bu nu ñëwee tiim ñam bi dana léeg-léeg dina am ñoo xam ni booba jamono neexut sax mën nañoo fanaan ci kër gi. Mu yaatu lool, yiiw lool, mën a joxe ñam lool, mën a fonk ay doxandéem, mën a fonk doomi jàmm. Man danaa xuloo Gaston ba ñu war a xeex.
Bu ma ñëwee ci kër gi, du ma nuyu Gaston, du ma ko tudd, ci moom laay ñëw, mu tibbal ma ma añ ba sama heure jot, ma léebu Gaston dem ñibbi. Barke Serigne Touba, mi ngi nii Gaston. Loolu dafa yéem nit ñi, ñu ni li tax ma xam ne jigéen ji lii ma koy wax, damaa bëgg sëñ bi xam ko, ndax tey da ngeen am loo xam ne lii si amut ci yi mu yow ni Gaston amul kenn ku ko sa xeet mu sam ci bi. Sëñ Bamba ñëw tey seen kër, sëñ Bamba mu am ngërëmal Serigne Touba, ànd ak njabootu Serigne Touba. Waxuma waxi ku daanu, waxuma waxi géwél buy wut dépasse, damay wax waxi ku Yàlla dimbale. Serigne Bassirou feral sama ndey ji ma jur, sa jële sama maam Saalum indi ko, Yàlla dogal ma bokk ñi jëkk a dugg ci kër gi. Moom mii may waxal xam na ne jëkk maa jëkk a dugg ci kër gi, xam na ne damay wax lu ma fekkee la. Soxnaam si kera bañ ma ne ndey Anta sa maam Anta sa doom lañ jox Moustapha Mbaye, ma ne ndey Mare mën naa jur jigéen ju tàbbi ci loxoy Moustapha, ndax Moustapha ka ko ka tax ma xam ko laa xam. Jigéen du sa ndey di boot di fay, mbaa sa ndey di la boot di xuloog sa baay, doo tàbbi ci loxoy Moustapha Mbaye, ndax sëñ Serigne Moussa Serigne Bachir Serigne Moussa Bachir. Loolu laa wax Gaston ba ma yëgalee, te booba takk amagul. Dama ko ni bu dee suba nañ ko def ci ngoon, bu dee ngoon nañ ko def ci suba gi. Ma ne ko kooku ngay jox Moustapha, joxoo ko Moustapha, Cheikh Moussa nga ko jox. Loolu laa la waxoon nga Salif, kii mën naa am doom ju tàbbi ci say loxo Mbàkke, ku muñ la, ku am ab yar la. Xam nga ni kii toujours mu dugg ci li xóor, waaye ci yoonam du ci doomam yi yar na leen. Waaye sëriñ bi jaay. Benn taalibe du ko seen tiit, du seen benn taalibe mu tiit.
Moom mooy suñu lépp, moom mooy suñu génn, suñu mag, suñu xarit, te mu baax bu la jàppee bàyyi ñi ngi ko àndal ñëpp ba dara tul daal la mu ànd ak ñoom baax ñaan la ndax yàgg am na njëriñ lool ci réew.
Yàlla dogal ndey Mari mi yaral Gaston, li mu njëkk a defal Gaston moom ndey yaral ko njabootam, ndax makan mee doonatul gone, waaye man mii du ma jàppanteel Gaston ba makan dugg ci, Pape Xaali du ci dugg, Amet du ci dugg. Yar na leen ci diine, yar na leen ci maandu, yar na leen ci amut benn doom bu Gaston jur booy dajeel ci mbedd Ndakaaru yi amut, te man du ma toog duma noonu. Kon la ma la waxan keroog ba ngeen mënee ku ñu wax Moustapha Mbaye bokk ci njabootu Serigne Moussa, Serigne Moussa Moustapha, ma ne leen, ma ne ko man nga am doom ju tàbbi ci loxo yooyu, loxo yooyu bu fekkee ni bii da nga doon naqaral Gaston, sa doom du tàbbi ci loxo yooyu, ndax ci loxo yi Serigne Moussa la tàbbi, tàbbi ci loxo yi Moustapha Mbaye. Kon yàlla na ngeen muurloo ngan gi war ku muñ la, ku yaatu, ku muñal Gaston. Gaston yi taxaw na njabootam ñoom ci moom nag ñi mu bokkal ndeeg bàyyi li ma ko xamal.